Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi noonu ci match bu rëy boobu nga xamante ni moo war a dox entre la CPGE de Demba Diop Sy, borom Sabador bi, maire de la ville de Tivaouane, ak Ànd Defar bu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Ñu toog nag ak ñaari capitaine yi, Babacar Fadera ak ki nga xamante ni mooy Babacar Diop. Waaye gis nga équipe baa ngi nii, waa Ànd Defar ngi nii ak waa CPGE, ñoom ñëpp toog ni, staff baa ngi nii. Waaye nag waa CPGE def lu rafet, mooy invité waa Ànd Defar bu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ñu ñëw fii ci siège yu Demba Diop Sy, def ko benn regroupement, ñooy àndandoo dem stade, ñooy àndandoo def lépp. Loolu nag vraiment geste bu rafet la. Li ñuy njëkk a def mooy dañuy laaj Babacar Fadera, tey match bi nan ngeen koy préparé?
Déjà ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu sa internaute yëpp, di nuyu waa Mame Ndokh TV, di nuyu suñu adversaire yi pour l'instant, waa kër Demba Diop Sy, waaye aussi di nuyu ñi nga xam ne moom la ñu àndal, muy waa kër Abdoulaye Ndiaye Ngalgou di Ànd Defar. Match bi tey nag match la boo xam ni dañ koo jël, dañ ko fonk. Déjà dans un premier temps xam nañu cadre sport la, mais xam nañu lien yi nga xam ne moom la war a boole entre ñun même jeune ci benn localité. Yaakaar naa ni loolu crème boobu muy produit moo ñu ëppal doole du aspect sportif, mais au delà du sport même, après li muy indi entre ñun, yaakaar naa ni loolu moo ñu gën a dëgëral. Mais nag du tee lu mu xat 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 xat, faaw 2-0.
Faa ñu toj ci kaani quoi.
Faaw 2-0.
Jërë ngeen jëf. Kooku mooy capitaine Ànd Defar, waaye ñu ngi ci capitaine CPGE bu Demba Diop Sy, mon frère Babacar, lan ngay wax ci match?
Salaamaaleykum El Hadj Mbengue Diop, salaamaaleykum waa Ànd Defar, salaamaaleykum waa CPGE, sama coéquipier yi. Yaakaar naa wax ji du bëri. Sànq dama def sama statut mais gagné nañu mairie bi te incha Allah dañuy gagné match bi, ndax CPGE mooy la nouvelle force politique de la commune de Tivaouane. Yaakaar naa ku leen du ma fële fii moom day gën a yomb.
Mais kon jàpp ngeen ni ngeen def gars yi élection municipale noonu ngeen
leen jaaroon la ñu leen di jaaraat bëgg sax 2-0 mais bi dañ koy def 3-0 incha Allah. Ñi moom suñu nit la, de toute façon dañ leen di gagné sérieusement incha Allah.
Non mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Kon ce soir bu kenn tardé match bi, match la bu garaaw boo xamante ni waa CPGE ak waa Ànd Defar, vraiment muy geste bu rafet. Lii nag jeunesse bi ñoo ko créé, ça n'a rien à voir ak liggéey bi nga xam moom la ñu war a liggéey ci municipalité bu Tivaouane. Ay xale lañu vraiment, bu ñu liggéeyee ba pare nag nekk ci weekend bi, war nañ am droit divertir wu dem vraiment def sport, wane ni ñoo bokk ndey, wane ni ñoo bokk bàyyi. Entre la CPGE ak Ànd Defar bu Demba Diop Sy, borom Sabador bi, benn lañu. Diop Sy laa déggoon mu wax ni léegi politique xew yi na, li xew mooy Tivaouane. Ablaye Ndiaye Ngalgou doomu Tivaouane la, Demba Diop Sy doomu Tivaouane la, Diagne Sy Mbengue doomu Tivaouane la, Abdou Ndeye na keneen ak keneen ak keneen, ñëpp doomu Tivaouane la. Loolu moo nu boole. Kenn ku ne 2-0. Après match bi dinaa ñëwaat, après match bi dinaa ñëwaat. Ànd Defar, Ànd Defar Diop Sy, Ànd Defar.
Alaaji Mbeng, sa gars yi ñu ngi tooñ. Match la, amul ñëw ci terrain bi. Yéen a ngi tooñ de, yem leen seen kër. Waaw, affaire bi terrain bi la. Yéen ñëw ci seen place.
Waaw, match bu rëy baa ngi noonu entre la CPGE de Demba Diop Sy, borom Sabador bi, ak Ànd Defar de Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Mbokk yi nag damaa tardé, damaa tëdd, bëggoon a xeeb fekke préparation match bi, waaye damaa nelaw. Waaye mbokk yi, bi ma ñëwee damaa laajte, ñu ni Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ak Ànd Defar ñoo mëne 3-1. Ànd Defar bu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou moo am 3, CPGE am 1. Mbokk yi, xool leen match bi. Boo gisee gars yi seen biir yi, nga xam ni gars yi gëj nañoo football. Gis naa fi Pape Moussa Diop, borom numéro 16 bi, kii kan la? Mbokk yi, xool leen bi match. Mbokk yi, xool leen bi match. La CPGE de Diop Sy tulli na ballon bi. Oussou Ndiaye tulli na bal bi. Pape Moussa Diop moo sol numéro 17 bi. Ah, xoola match bi. Habib Dramé moo sol numéro lan? Kan mooy góolu waa CPGE?
Gora Seck.
Waa ana Ablaye Fall borom làmmiñ wu rëy bi.
Ablaye Fall moo ñu moo may ñaari bii.
Anamu génn na.
Génn. Sëñ Baye sëriñ CPG bi.
Ah, kii mooy Serigne CPG.
Mali lañ ko jëlee.
Déedéet kay.
Fay nañ la suñu xaalis.
Match baa ngi noonu, boo xoolee gars yi xam ne gars yi gëj ñoo fubal. CPG moo sol yor maillot yu weex yi, waa Ànd Defar ñoo sol maillot yu vert yi. Dégagement de la CPG, le milieu terrain de CPG, dégagement. Waa CPG yaa ngi nii, kan ko ñoo yor sa kaas mu ne leen 3-1. Lii ñaaw na, lii ñaaw na. Waa CPG kontaan nañ, 3-1 lañ leen mën a ñëw penalty di sibile. Sëñ bi Mali lañ ko jëlee, sëñ bi kii dégg Mali lañ jëm wut fa sëriñ Mali. Mali, xoolal butéel bi, xoolal lii. Oh, 3-1 de la CPG. Xoola, xoola sëriñu CPG bi, xoola, xoola sëriñu CPG bi, xoola sëriñu waa Kër Diop si, xoola lii.
3-1 ak penalty, 3-1 ak penalty.
Ah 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 ah, match baa ngi waaj a metti, match baa ngi waaj a metti. 3-2, match baa ngi waaj a metti. Waa CPG dugal nañ benn bii, 3-2. Waa CPG barke alxuraan ay xookar lañ, xoo rek lañ fi nekk, xoo rek. Ay nen ak lu ne toj nañ ko fi, lu ne lu ne ngeen fi toj, lu ne ay nen ak. Mais kii nag moo waroon a fubal 9, numéro 9 baa ngi nii. Kii moo waroon a fubal 9 nag, waa ji kii moo waroon a fubal 9. Xoolal lii, kenn mës a gis lii rek. Ay ay ay, ban CPG baa ngi nii, ban CPG baa ngi nii. Ay waay biir mars, ay waay biir. Waaw, waa ji yaa doon wax naan yaa yaakaaru gaay yi, waa lox bu baloo.
Maa waxoon waxee. Maa waxoon ah.
Waa kii fubalul kii. Entraîneur baa ngi nii ak a mën a sañse. Barke Seydina Muhammad, bu doon lamb waa CPG, waa kër Ablaye Ñangal gi duñ gis dara. Bu doon lamb, ay bu doon lamb, xoolal kii.
Waaw, Pape Moussa, bu ñu fontoo waay. Waaw, Pape Moussa, bu ñu fooyee waay. Ah. Waa arbitre ah arbitre. Waay yow.
Waaw, saa da nga ful.
Léegi laa génn. Da ko yóbbu fële.
Kii ñu désaxé ko mu daanu. Zéro côté bi ba zéro côté bi. Sama sol.
Kooku joueur la, kooku joueur la, dégg nga. Booy boobu joueur la.
Merci Babacar.
Waaye arbitre yo.
Boy yi la boy nañ ko fi. Gaaw dem ba gaaw dem. Ah.
Dugg na. La ilaha illa.
Sambay góol bi transversal bi mu jàpp moo ko yóbbu retraite. Lim jëli la mënul lim jëli. Waaw, bi muy wàcc, bi mu wàccee ci.
Yii mooy bàyyi yii maa ko xam yii.
Ah, dirigeant waa And Defar yi, ah. Cheikh kañ la wax And Defar Cheikh mi.
Maa fi jiitu sama baay.
Ah bon?
Waaw.
Ndeysaan. Kii nag moo waroon a góolu nag. Njool mi moo waroon a góolu. Saa yaa fi remplacé ngal quoi. Waaw, ñii moom fu mu bokk, ñii fu mu bokk moom. Waa société civile xanaa dañoo ñëw superviser. Waaw. Waa société civile dañoo superviser si ah.
Mais ab sa match bi kan mooy gagné? Ablaye Ndiaye Ngalgou wala Diop Sy? Diop Sy mooy gagné. Diop Sy. Diop Sy mooy gagné. Ma may la 100, Diop Sy gagné. Ah.